Kon jërëjëf ci question bi, di jéggalu ñëpp, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ñun ñëpp. Xutba bi, li nga xamante ne moom lañ ci wax mooy fàttali sensu weeru koor. Weeru koor dañ ci duggoon, mu nekk weeru jaamu Yàlla, mais jaamu Yàlla arrêté wul rek ci benn weer. Weeru koor dafa nekk benn genre séminaire boo xam ne dañu cee formé pour buñ ci génnee ñu gën a am ragal Yàlla. Loolu Yàlla subhanahu wa taala wax. Moo tax fàttali weeru koor weesu na, mais am na yeneen weer yu fi nekk yoo xam ne am na ay jaamu Yàlla. Donc loolu lu am solo la. Beneen bi aussi ñëw ci ay valeur yoo xam ne lislaam daf ñu ko jàngal ci wàllu jikko, ci wàllu nekkin, ci wàllu doxalin. Nga xam ne jamono ji manqué nañ ay repère, manqué nañ ay modèle, te li ko waral mooy jullit ñi daanaka xamatuñ modèle dëgg-dëgg, te pourtant mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jànguñu ko. Kon fàttali leen loolu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ak ci suñuy jëflante ci wàllu koom-koom, ci loo xam ne suñu diine daf ñu ko tere sori ci. Foo xam ne jeexalee nañ fa mooy interpeller suñuy njiit, moo xam ñi nekk ci nguur gi la wala ñuy nekk ci kujje gi la, nga xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Réew mi daf ñoo yitteel. Li fi war a am moom mooy jàmm, li fi war a am moom mooy salaam. Ñu woo leen ñoom ñëpp, ñu xam ne ñu ngi dem ci ay élections législatives, mais ñu dem ci jàmm, génn ci jàmm. Ñi jël raw gàddu gi, ñoo xam ne ñoom ñoo ko jël, ñi ñàkk, ñoo xam ne ñoo ñàkk, jàmm amaat. Loolu daal, loolu la ñuy woote ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy la classe. Waaw, loolu lu am solo la, ndax ci jàmm, ci sécurité, ci la lépp xej. Sécurité bu amul, jàmm bu amul, développement du am, dal du am, nit ñi duñu mën a liggéey. Te li ñu wër ci ay dëkk, gis nañ ay problème yu fa am, problème yoo xam ne mu ngi jógee ñii ci ay politique, lii ci loo xam ne ñenn ñoo xam ne dem nañ ba jàppee yenn doxalin ci l'islam, jàpp ne lii lu war la, lu ñu war a def la, alors que jàpp nañ ne ay erreur la. Donc yooyu yëpp dañ ko war a moytu, ñu yar ci suñu peuple. Te su ma joxee ñu yar ci suñu peuple, cela commence par le sommet, ñëw ba ci base bi, comme niñ ko waxee, ñëpp jaar ci yoon. Borom bi subhanahu wa taala dimbali ñu ci li nga xamante ne it moom mooy jàmm. Foofu it maa ngi wax ne nañu moytu di stigmatiser benn kuréel ci mbir yu demee noonu. Lu bëree bëri bëri ci ay wax dañ koy jëmale ci ay kuréel, te pourtant kuréel yooyu yàgg nañ fi te jàmm dong la ñuy woote. Loolu lu jar a bàyyi xel la pour que nit ñi am harmonie, mën a dund ci loo xam ne lu baax la ci suñu biir réew. Waaw, xam nga justice, surtout justice sociale, bu fekkente ne amul ci réew, loolu mën naa jur ay problème. Te loolu li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne dañ kaa war a séddale, nga xam ne ñëpp a ci yem, ñu yemale ñëpp. Bu ñu waree àtte, mu bañ a am deux poids deux mesures, maanaam ñëpp yem, kii nekk ci kaw ak ki nekk ci suuf ci wàllu justice ñu yem ci. Ki tooñ ñu ne la yaa tooñ, ki am dëgg ñu ne la yaa am dëgg. Maanaam justice boobu bu amee, nit ñi dinañu sentir na ñu ngi nekk ci société boo xam ne maanaam équilibre am na fi, justice am na fi, boobaa mbir yi dina dox. Mais bu fekkente ne amul rek, dina am ay frustré, te loolu mën na leen yóbbu ci accomplir ay gestes, ay actions yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du ko bëgg.